Jànq koo ko gis xàmmee ko. Ñun jaar nañ ci jeune fille, jaar nañ ci jànq, jaar nañ ci sëy, jaar nañ ci tëdd.
Ah, mais maman, loolu tam il faut nga jox ñu ci ay leeral ñu ngay def ba xam.
Non, parce que xale, image yow Adja Myriam, xool xale boo xam dafa judd ba ko yaayam juddee, musul xam góor. Kenn laalu ko fenn, na ma Yàlla maa ngi jéego te la laay waxee. Kenn touché wu ko fenn, kenn def ko dara. Man la bis bu góor ñëwee ci moom, ñu xam ne kii góor ñëw na ci moom. Góor ni mu toll ak fa virginité nekk. Ah, niñ ko waxee, bu ko fa jaar ñu xam ne jaar na fa.
Foofu duñ fa mën a d'accord maak yow. Xam nga lu tax duñ fa mën a d'accord? Parce que xale yaa ngi fii di dox, di demal seen bopp, di fekk seeni far ci néeg. Ñu yàq leen fa, ñu ñibbisi, dox normal, wax may ma rek ma yeggali, dox normal, wax normal, ba kenn mënul xalaat ne ñii am na ku jaar seen kaw. Parce que yaay bu dee yaay bu mot yaay dinay di seetlu toujours doomam. Xam nga loolu daf fi am. Am na itamit góor yi nga xam ne buñ la jëlee, dañu am si ñoom sauvagerie boo xam ne xëj na ñoom ñoo lay gaañ wala di la def dara ba nga xam ne boo jógee da ngay sa yaram bi dina muuti, doo xam nooy doxee wala ñooy noonu. Boole si tamit xale yu bari aussi dañ ci xaw a wane ne jànq laa daal, di dox di soox ak ay kenn xamul. Mais képp violé nañ fi ay xale yu jigéen, ñu ñibbisi ne mut musuñu wax seen yaay violé nañ ma, te kenn du ko xam. Ba ñu xëy suba teel war a sëy.
Man foofu sax laa bëggoon, foofu laa bëggoon ñëw. Parce que da ngay gis des fois xale wax nekk dañ ko violé bi mu nekkee xale, mu nekk ci kër ni jaayam moo ko violé wala papaam, mais du ko doxee, du ko waxee. Mais nga gis tey jii ab benn ami janaa buñ ko laabaanee, ñëpp dañ koy xam parce que day wane benn fatigue, di dox di soox ak yooyu. Man loolu daal.
Te xale bu ñu yàq ndaw dox sooxul deful.
Waa
kay, wuy ma, ki ñu yàq ndaw ñaar at la am ba tax sooxul ak ñàkk soox?
Ça dépend, am na ñu am 12 ans, am na ñu am 6 ans, am na ñu am 18 ans.
Sax si ñooñu la war a gën a
Xam nga ki am 12 ans, Myriam, nañ la indiwaat suñu bopp yi, nañ bu ñu fawee suñu xel yi. Ñun ñëpp ay jigéen lañ. Dama ne xale bi ñu violé ci kër gi, bu doxee sax nga war a xam ne kii am na lu nekk ci moom. Mais waxuma xale yi ñu yàq dem yàq, gis nga, waxuma xale yi nga xamante ni dañuy dem di yàq. Gis nga bër, saa yoo xëyee boo ci tegee kudd bu tàng muy seey, saa yoo xëyee teg kudd bu tàng.
Ak bëri xale yu jigéen ñu ñu yàq ci kër te kenn xamu ci dara.
Myriam, muy seey. Mais loolu À qui la faute?
dara.
Bari na.
Kenn xamu ci dara. Xale bi du soox, xale bi du waññaaru, xale bi du def dara. Maa ku ko laaj mu ne sama biir mooy metti rek yem fa.
Sa biir mooy metti.
Kenn du xalaat ne kii dañu jaar ci
Est-ce que des fois ñii di
Sa biir mooy metti. Gis nga jigéen boo dëkkee ak sa ndey, man ci li ma gëm laa wax. Man yi ñuy wax ni man ay dafay def gëm mooy sa doom bu jigéen su doxee façon sax xaw a wicc sax, bu guddee tëral ko seet la loolu lu muy def.
Mooy li normal nag.
Man loolu laa wax.
Ah, loolu mooy li
Mais waxuma ñi nga xam ne dañu jur doom bàyyi noonu fekk lu gis nga Myriam li ma la wax du fi jógee. Jigéen bu juddu mel na ko ndeyam jure, bu fa góor jaare ñoo xam ne fii góor ba, waxuma nag ka dem di fawi. Kii dem di fawi chaque jour nag moom bokkul. Kooku xam na yéen xam nga ni
Waaye foyer xam nga foyer bi dina am première fois.
xam nga ne Maman Myriam, est-ce que xam ngeen ne aussi xale yi ñu ngi dem di foo, heure sëy jot ñu dem xool, parce que ñoo ngi fi ñi xatalaateeg ay yooyu noonu ba sa vagin ñu baal ma ci kàddu bi tëjuwaat, après ñu woo mère Thiama ne ko xale bi
xam nga doom bu jigéen liñ naan léegi réew day dox.